Amis internautes Dakar Live, nuyu nañ leen, bienvenue dans votre Brief Week. Alors, comme promis, chaque fin de semaine ngeen di am les retours du net, mu nekk les actualités de la semaine les plus marquantes. Mbégte la ñuy am toujours ak honneur di leen ko faram-fàcceel li gën a fës ci actualité Sénégal. Ginnaaw bàkk bi, avec la complicité de Bokar et Youssou, suñu sommeeru ay bés yi le dinañ wax ci dernier hommage du Sénégal à feu Abdourahmane Tilala Fall. Bu ñu jógee ci lool, dinañ dem fële ca Géejawaay, hôpital Roi Baudouin, nga xamante ne ñu nekk ca service urgence ba dañ leen mettre en chômage. Lu waral loolu nag, dinañ ko waxtaanee file ci suñu Brief Week bile. Bu ñu jógee ci loolu, dinañ def dossier ci ki nga xamante ne mooy Mamadou Diop ISEG, moom mile ak histoire bu mu am ak ki nga xamante ne nii moo di Dieynaba Baldé. Ginnaaw loolu, dinañ wax ci Soumboulou Bathily mi nga xamante ne dañ ko nominé femme référentielle. Bu ñu jógee ci Soumboulou nag, dinañ wax ci Ahmed Khalifa Niass, coow li dox ci digganteem ak ex jabaram boobu di Yaay Fatou Diagne. Ginnaaw loolu, dinañ wax ci Aby Ndour mi nga xamante ne nii day jàmmaarloo ak étudiant ya nekk fële ca ISEC. Trafic de faux billets la ñuy toppee ab Mbàkke Mbàkke boo xamante ne ni doom la ci Sëriñ Mbàkke Soxna Loo. Dinañ ko waxtaanee file ci suñu Brief Week bile. Waaye nag, bu ñu jógee ci loolu, plainte dafa topp ki nga xamante ne ni mooy Aziz Aly Ndiaye ci ceeb bi nga xamante ne ni moom la yëngu. Dinañ ko waxtaanee file. Dinañ wax ci tàggat yaram, Covid 19 bi nga xamante ne nii mooy coronavirus bi am file ci réewum Sénégal, ndax match Sénégal yi dañ koy annuler am déet? Li ci Mactar Ba wax, dinañ ko waxtaanee file. Waaye Ismaïla Sarr tamit def ab prestation bu am solo contre Liverpool keroog, dinañ ko waxtaanee file ci Dakar Live. Waaye nag, suñu xibaaru ay bésile dinañ ko ndar keppee sax ak ki nga xamante ne nii moo di Babacar Ndiaye, nekk meilleur buteur ci mois de février bile nga xamante ne nii mooy ndar kepp suñu émission bile di Brief Week. Ginnaaw loolu, dossier la ñuy def ci ki nga xamante ne moo di Mamadou Diop ISEG ak chanteuse bi di Dieyla Baldé nga xamante ne ñu ngi ko xamoon ci fële ca seen Petit Gallé. Ñoom ñaar nag dañoo amoon ab relation, d'après moom mi di Dieyna li mu accusé ki nga xamante ne ni moo di Mamadou Diop ISEG, mu daal di ko ëmb loo lor ba noppi bañ ko. Loolee waral nag ki nga xamante ne nii moo di Dieyna ak li nga xamante ne nii moo di famem yóbbu kii di Mamadou Diop ISEG fële ca yoon ngir mu daal di jël ay responsabilité. Ci noonee nag, camp bi nga xamante ni ni ñoo faree fële ca Diop ISEG, ñoom la ñu xamle moo di lii lépp ay menace la wa ak li nga xamante ne ni ay manigance jógee fële ci ki nga xamante ne ni moo nekk soxna kii di Diop ISEG, nekkoon sax directrice fële ca ISEG. Ginnaaw bi nga xamante ni dafa këpp kees bu ISEG, ñu daal di ko dàq. Moom mi léew mooy jéem a manigance yi nga xamante ne nii Dieyna moom la génn di ko fësal ci réseaux sociaux yi. Mu mel ni moom mi lee di Diop ISEG ak ñi mu àndal dañoo bañ yooyu tu ba nga xamante ne ni moom lañ teg seen kaw. Ñuy fàttali ne xamante Mamadou Diop ISEG, nekk ki nga xamante ne ni moo di Papu Abiba, ak chanteuse bile di Dieynaba Baldé, mu ngi jógee ci ab concert boo xamante ne ni Abiba moo ko doon tëgg fële ca Kolda. Moom mi lee di Dieyna nag, mu daal di ñëw def ab prestation bu am solo ci boobee concert. Fa la ko Diop daal di gisee ba daal di ko promettre ne ko dama la bëgg indi file ci Dakar di la produire ngir nga mën a sa suivre li nga xamante ne ni moo di sa carrière, ndax dama gis carrière buy nelaw ci yow mi lee di Dieyna. Ci noonee mu dem ci ay parents wam ba daal di leen convaincre, indi ko file ci Dakar ba noppi jëlal ko ab appartement file ci Liberté 6. Ñuy wax ne sax si boobee appartement fa la lépp xewee ci diggante ki nga xamante ne ni moo di Mamadou Diop ISEG, nekk Papu Abiba, ak ki nga xamante ne ni moo di Dieynaba Baldé. Yooyu nga xamante ne ni Dieyna ak ñi nga xamante ne ni ñoo di fameem ak li nga xamante ne ni moo di détournement de mineur bi ñuy jooñ ki nga xamante ne ni moomu di Mamadou Diop ISEG, ki nga xamante ne ni moo di Kocc moom ñëw na daal di ko dëggal ginnaaw bi mu génnewee ab vidéo boo xamante ne ni dañ cee wane kii di Mamadou Diop mu daal dee def yaramu neen ba noppi daal dee jël ab serviette oddoo ko, nekk ci appartement ki nga xamante ne ni moo di Dieynaba Baldé. Mu mel ni boobee vidéo nag daal dee na ñëw yokku ci xar mi karaw gu ñuul, ndax vidéo bi ki nga xamante ne ni moo di Diop lañ si daal dee gis mu oddoo ab serviette ba noppi nekk ci appartement ki nga xamante ne ni moo di Dieyna. Loolee waral sax ñu bari di wax ne lii du accusation loo xamante ne ni Dieyna daf ko dund ak ki nga xamante ne ni moo di Mamadou Diop.
ISEG, ndax preuve yi nga xamante ne ni Kocc daal dina ko. Waaye polémique bi nga xamante ne ni moo am ci dossier kii di Mamadou Diop, nekk ab directeur école balee tudd ISEG, ak ki nga xamante ne ni moo di chanteuse boo xamante ne dafa génne woon fële seen Petit Gallé, dafa mujjee intéressé nii di nitu daara yi, ginnaaw bi ñu xamlee ne bu doon ab ndongo daara la sëriñam daal dee def li ni mel. Ba léegi askan wi génn nañ di leen wax lu nekk, di leen yàq lu nekk. Waaye nag comme ab directeur école moo mujjee teg lii nga xamante ne ni ab xale boo xamante ne ni ci ab compétition woy la génnee, kenn du ci wax wala sax ñi ciy wax du bari. Mu mel ni ñoom dañuy alerter di wax ne ay conséquences dongul la seen Petit Gallé di jural askan wi, ginnaaw bi ñu gisee ne yi nga xamante ne ni yu bari yu xale di def ci musique bi, ñi génn ci seen Petit Gallé dongul lañ ciy dégg. Mu mel ni di suñuy kàddu, waaye askan wi, plus précisément ñi nga xamante ne ni ñoo di nitu daara yi, ñoo génn daal dee wax ci dossier bi nga xamante ne ni Mamadou Diop ISEG teg ne ko ki nga xamante ne ni moo di Dieynaba Balde. Waaye polémique bi nga xamante ne ni moo am ci dossier kii di Mamadou Diop, nekk ab directeur école balee tudd ISEG, ak ki nga xamante ne ni moo di chanteuse boo xamante ne dafa génne woon fële seen Petit Gallé, dafa mujjee intéressé nii di nitu daara yi, ginnaaw bi ñu xamlee ne bu doon ab ndongo daara la sëriñam daal dee def li ni mel. Ba léegi askan wi génn nañ di leen wax lu nekk, di leen yàq lu nekk. Waaye nag comme ab directeur école moo mujjee teg lii nga xamante ne ni ab xale boo xamante ne ni ci ab compétition woy la génnee, kenn du ci wax wala sax ñi ciy wax du bari. Mu mel ni ñoom dañuy alerter di wax ne ay conséquences dongul la seen Petit Gallé di jural askan wi, ginnaaw bi ñu gisee ne yi nga xamante ne ni yu bari yu xale di def ci musique bi, ñi génn ci seen Petit Gallé dongul lañ ciy dégg. Mu mel ni di suñuy kàddu, waaye askan wi, plus précisément ñi nga xamante ne ni ñoo di nitu daara yi, ñoo génn daal dee wax ci dossier bi nga xamante ne ni Mamadou Diop ISEG teg ne ko ki nga xamante ne ni moo di Dieynaba Balde. Ginnaaw loolu dañuy wax ci troisième édition Femme référentielle nga xamante ne dañ cee nominé actrice comédienne bi lee di Soumboulou Bathily. Mu nekk nag koo xamante ne ni ñu bari am nañ yaakaar mu daal dee jël bile compétition, ndax bëri na ay produits yoo xamante ne ni moom mile mu ngi koy def ci li nga xamante ne ni moom lay yëngu, mu nekk théâtre Sénégal, te bépp produit boo xam ne bokk na ci rek, lii di askan wi dañ koy bëggal seen bopp. Ñu koy souhaiter bonne chance, moom mile di femme sénégalaise bile bokk ci troisième édition Femme référentielle. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy wax ci ex couple bi di Yaay Fatou Diagne ak ki nga xamante ne nii moo di Ahmed Khalifa Niass. Mu mel ni Yaay Fatou ab procédure judiciaire la daal dee defalaat ki nga xamante ne nii moo di Ahmed Khalifa Niass, ba noppi daal dee am ndam ci kawam, ginnaaw bi nga xamee ni nii ab appartement bu nekk fële ca Maroc la Yaay Fatou Diagne daal dee bénéficier wu ci kaw ki nga xamante ne nii moo di Ahmed Khalifa Niass, ginnaaw bi mu yoree ay doomam. Mu mel ni Ahmed Khalifa Niass moom mi lee génn na sax daal dee wax ne yooyu information Source A daal dee fësaloo nekkul dëgg, ndax ki nga xamante ne ni moo di Yaay Fatou Diagne dafa abandonné woon li nga xamante ne ni moo di ay doomam ba noppi bàyyi leen, te moom moo jëloon lépp loo xamante ne ni ay biens yoo xamante ne ni may na ko ay doomam, def yooyu appartement ci turu ñii di ay doomam. Kon nag Yaay Fatou Diagne gañewul dara, waaye lu mu mayoon la ñi nga xamante ne ni moo di ay doomam. Mu mel ni nag politicien marabu bile di Ahmed Khalifa Niass sax war na di jox ñi nga xamante ne ni ñoo di Yaay Fatou Diagne ak doomam 2 millions de francs CFA, mu nekk alimentaire hebdomadaire boo xamante ne nii war na koo jox ex femme bile ñeel doom yi nga xamante ne nii am nañ ko ñu toll ci ñett. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy wax ci coow li dox ci Aby Ndour ak ñi nga xamante ne ni ñoo di étudiant ya nekk fële ca UCAD. Alors moom Aby Ndour dafa bëgg daal dee def ab tàngis boo xamante ne nii daf koy def fële ca UCAD, mu nekk ab buvette tàngis. Waaye nag ñi nga xamante ne nii ñoo di étudiants yi dañoo bañ ba lànk tëdd ci suuf ne Aby Ndour du ci dal, ndax espace boobu nga xamante ne nii moom mi la di Aby Ndour moom la bëgg a def boobee buvette, ñoom fa la ñuy reposer, ñenn ñi nga xamante ne nii fa la ñuy réviser wee, ña ca des sax nekk fa di daal di def seeni besoin yoo xamante ne ni espace boobu noonu ñoom ñi étudiants yi ñoo ko occupé. Kon nag duñu nangu tey, duñu nangu suba Aby Ndour ñëw fële di leen fi indil ab buvette tàngis. Mu mel ni nag ab coow dox na ci diggante Aby Ndour ak ñi nga xamante ne ni ñoo di étudiants ya nekk fële ca UCAD. Ba tey ci suñu brief week bile, dañuy wax ci benn mbàkke mbàkke boo xamante ne ni mu ngi nekk doom si Serigne Mbacke Soxna Lo ak benn agent immobilier, ñu jàpp leen nag ci mbirum trafic de faux billets. Ñoom ñi leen nag ñu ngi leen fekk ci ab appartement, ñu daal dee yor ab koppar gu takkoo takku toll ci 2 milliards de dollars ci xayma, nekk 1 milliard ak 108 millions ci suñuy koppar. Ci noonee nag la ko brigade ak ñi nga xamante ne ni ñoo di élément ya nekk fële ca gendarmerie daal di ko patam patamee ci appartement boobu ya nga xamante ne fa la nekkoon, yor fa xaalis bu setul bi, yóbbu ko fële ca mbaxana doonee benn. D'après li nga xamante ne ni moo di Bët TV ñoo fësal boobu information. Li ci topp dañuy wax ci Aziz Ale Ndiaye mi nga xamante ne nii woy mu ngi des ak xambin ba léegi ci mbirum coow bi, coowu ceeb bi nga xamante ne ni ci la yëngu, ndax moom mi lee amoon na ab dossier sax ba daal di génnoon ci boobee jafe-jafe, waaye mu mel ni jafe-jafe boobu ñëwaat na, ndax kenn ku muy liggéeyal di uyoo ci turu Ibrahima Niass moo ko daal di yóbbuwaat fële ca fa mbaxana doonee benn, ba noppi porté ko plainte ngir li nga xamante ne ni moo di koppar gu bëri bu Aziz Ale Ndiaye amal nit ki le. Ba takkadeer yi sax daal de waxoon kii di Aziz Ale Ndiaye chaque weer dafa war di jox lu toll ci 2 millions ci suñuy koppar ki nga xamante ne ni moo di Ibrahima Niass mi mu yoral xaalis. Waaye Ibrahima Niass nag dafa wax ne kii di Aziz Ale Ndiaye dafa toog 2 weer te joxu ko yooyoo koppar nga xamante ne ni moom la ko war a jox, mu yemoo 4 millions. Loolee moo waral mu daal di ko defaat lii di plainte, ba yoon daal di ka oo moom mi di Aziz Ale Ndiaye ngir mu continuer di jox koppar boobu nga xamante ne ni moom la ameel kii di Ibrahima Niass. Tàggat yaram, le ministre Makhtar Ba di ñu xamal ne jëlul benn décision ngir annuler confrontation yi nga xamante ne ni Sénégal war na koo def ñeel CAN éliminatoire 2022 fële ca Cameroun, te sax premier match yi nga xamante ne ni war na koo jouer ak ki nga xamante ne ni moo di Guinée file ci match aller bi, retour bi mu war koo jouer fële ca Guinée, amul benn mesure bu ñu jël ngir daal di ko arrêté ngir coronavirus bi nga xamante ne ni dugg na ci réewum Sénégal, rawatina àdduna wërngal këpp, ñu koy oowee Covid 19. Prestation bu am solo bi mu def contre Liverpool, ki nga xamante ne ni moo di Ismaïla Sarr mel ni kuy rectifier première saison bi mu defoon fële ca Ligue 1 ba. Moom mi lee di Ismaïla Sarr sax mu daal dee ñëw si suwaawam ci ren contre li nga xamante ne ni moo di Barça, muy xamle ne moom mi le mënul dem Barça pour toog ca banc de touche ba wala sax di jouer zone B. Loolee moo waral mu daal dee dem fële ca ren ngir mën di jouer lii di titulaire. Ligue 1, meilleur buteur bu mois de février, Babacar Ndiaye l'insulaire daal di jóge fu sori ñëwaat bindaat turam ci li nga xamante ne ni moo di taarixu football, nga xamante ne ni moo nekk meilleur buteur ci mois bile di mois février bi ñu génn. Mbokk yi, mbégte la woon ak bànneex doon leen présenté suñu Brief Week. Honneur la ñuy am toujours ak plaisir di leen jukkil li gën a fës ci actualité Sénégal, mu nekk les actualités de la semaine les plus marquantes, di sargal ku lu koo xamante ne ni yaa ngi toogoon di ñu safoo, moo xam biir réew wala bitim réew. Di leen gërëm ci kóolute gi, naka noonu topp bi ngeen di topp suñu site bi lee di Dakar Live TV. Di continuer di leen ñaan rek ngeen di abonné si suñu site bi lee, te bu leen fàtte di bës li di cloche de notification ngir bépp vidéo bu ñu dugal ngeen di ko am di ko seetaan en temps réel. Salaam santé, CFA bu leew ak jaamu Yàlla bu nangu moom lañ leen di ñaanal. Mbokk yi, jàmm ak jàmm. Ki nekkoon ci waxukaay gi, Njéeme Ndaw.